Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci li ñu recevoir fii sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyu ko internetu inforewmi.com.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Babacar, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen balu xaq, di balu xaq mboolem jullit, di wax ne alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allah. Qul a'uuzu bi rabbil ayni wa rabbil ayni min sharril ayni. Qul a'uuzu bi rabbil fammi wa rabbil fammi min sharril fammi. Qul a'uuzu bi rabbil jinni wa rabbil jinni min sharril jinni kulluhum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen dalal ak jàmm fii si Géejawaay, si marché bu bees, école 25. Di leen wax ne kontaan nañ bu baax a baax si déplacement bi ngeen def ñëw ba fii seet si ñu. Ñu ngi leen si gërëm bu baax a baax, di leen sant bu baax. Loolu mooy nuyoo bi.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi lay gërëm. Ñëpp xam ne waa Louga nga, sa tànk yu bare bare bari féete Louga. Ñi déggoon fii sa yoon boo defoon Joal, lu waral dëkk yooyu, jaar-jaar yooyu?
Waaw sëñ Babacar, kooku moom xam nga ne xam-xam moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Moo tax njariñal xam-xam moom fépp foo xam ne si ne fa la nekk rek, yow mi nga xam ne si ne si ngay yëngatu, yitte la nga dem foofu gëstu ko, xam ko, ndax nga mën see jariñ jaami Yàlla yi daal. Waaw, Louga moom fa lañ cosaano, wax dëgg Yàlla, dëkk bu ñuy wax Ndaam Loo. Waaw, dem daara ji ñuy wax daaray Baye Oustaz Lo sa Mboora, jànge fa. Biñ fa jógee tamit delluwaat Louga, topp mag ñi si wàllu xam-xam ak si wàllu faj. Wax dëgg Yàlla, bañ sa jógee tamit dem Joal, nekk fa ak suñ papa. Am nañ fa lu mat 10 at, wax dëgg Yàlla, di gëstu si wàllu xam-xam ak si wàllum faj mi. Ndax doomu aadama yi bu fekkee ne dafa am tamit luñ yaakaar si yow, war ngaa def yitte boo xam ne si ne da ngay gëstu ba buñ ñëwee daal lañ yaakaar mu bañ a tas, ñu fekk ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Louga, en fait Joal, loo fa doon, ban genre xam-xam nga fa doon gëstu? Parce que xëy na bu ñu waxee yenn dëkk yi dañ leen a xaw a caractériser, ça dañ leen a mandargal ci zulmaan yi, muy liggéeyu xam-xam bu ñuul. Te wax say biir wax def nga alxuraan, jàng alxuraan baax, sa waajur même chose. Donc lu waral say tànk Joal, ban xam-xam nga fa doon sàkku?
Waaw sëñ Babacar, loolu dëgg la. Joal moom buñ ko waxee rek xam nañ ne xam-xam bu ñuul daal moom la ñuy gën di utiliser, wax dëgg Yàlla, si wàllu sultaan yi comme ni nga ko waxee daal. Waaw, ñoom moom xam-xam bu ñuul daal la ñuy gën a jëfandikoo. Moo tax jot nañ faa gëstu, waaye ñooñ ñin daan dem daal di gëstu si ñoom, Yàlla dogal na si ñoom si wàllu alxuraan, si wàllu leer daal la ñuy liggéey. Ñi si ëpp ñiñ daan dem di seeti, di jëflante ak ñoom, di am yu ñuy yittewoo si ñun, ñun tamit ñu am yu ñuy yittewoo si ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñi si baree bari si wàllu leer la ñuy liggéey, muy alquranul karim. Ndax Yàlla moo wax ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa sifaun wa rahmatun lil muminin. Moo tax bépp jàngoro boo xam ne si ne doomu aadama mi ngi ko amee rek, li koy saafara mi ngi si biir alquran. Benn nga xam fam nekk, wala nga bañ ko xam, wala nga xam secret ba te xamoo la muy àndal. Waaye alquran moom, Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moo wax ne maa faratna fil kitaabi min shay'in. Téere bii di alquranul karim amul lenn loo xam ne si ne bàyyi naa ko si biir. Moo tax bépp jàngoro bu doomu aadama amee rek, bu fekkee ne dellu nga si biir alquran, Yàlla mën na laa defal sifa si kartanam ak mbaaxam. Moo tax daal Joal, wax dëgg Yàlla, jot nañ fa nag jëflanteeg ñoo xam ne si wàllu xam-xam bu ñuul la ñuy liggéey. Ñu am yu ñuy yittewoo woon si ñun, ñu jox leen ko, am tamit yu ñuy yittewoo si ñoom, ñu jox ñu ko. Lu si mel ne ay wàllu jat ak yooyu, ndax tamit situation day toll foo xam ne si ne si wàllum ñaan jat rek moo la say mën a dimbali. Waaw, am na jat yu baree bari yoo xam ne si ne gëstu nañ ko wàllu Joal googu, am yoo xam ne si ne tamit yoroon nañ ko, ñu yittewoo ko, ñu jox leen ko. Waaw, Joal daal gëstu nañ fa lu baree bari si wàllu xam-xamu leer ak si wàllu xam-xamu, wax dëgg Yàlla, lëndëm. Waaw, ndax xam nga ñaar yooyu ñoo am. Dafa am nit ñoo xam ne si ne boo leen ñaanalee si leer, seen rawxaan moo ko dul nangu, seen ñaan du gaaw a jàpp. Am na ñoo xam ne si ne tamit si wàllu sultaan yi nga leen mën a ñaanal mu jàpp, ndax seen rawxaan loolu lay wuyoo moo tax.
Mais ñu bëree bëri dañuy dinga dañuy faral di wax ne ki nga xamante ni maanaam du jullit waruloo ko ñaana ci alxuraan, bu fekkee dégg naa bu baax li nga wax.
Waaw, kooku moom dañuy delluwaat sa aaya ba Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala wax. Du si wàllu rek koo xam ne si ne, waaye alquran képp koo xam ne si ne ñi ngi ko siy ñaanal te maanaam gëmu ko, du ko jariñ. Ndax wa nunazzilu min alqurani maa huwa sifaun wa rahmatun lil muminin la Yàlla wax. Ki nga xam ne si ne moo ko gëm, kooku la alquran mën a jariñ. Waaye ki nga xam ne si ne gëmoo ko, mënu laa jariñ. Yow boo jógee di dem si ñaankat, am yéene mu ñaanal la, boo demee te amoo njort bu rafet nga dem, te amoo yéene bu rafet nga dem, te wóoluwoo lim lay jox, bu la ko joxee du la jariñ. Ndax alquran moom dafa nekk loo xam ne si ne boo demee di yóotu ji si nit dara mu di la ko jox rek, amal maanaam njort bu rafet na mën mi su ma demee sama aajo day faju. Léegi boo demee Yàlla defal la sutura ba aajo boobu faju. Waaw, kooku daal am na solo torop, yéene bu rafet am na solo torop.
Sëñ Moustapha, ku wax Louga wax xam-xam, wax alxuraan.
Tey jii nit koo xam ne Yàlla dafa dogal ay mbiram taxaw wala mu tëju, est-ce que ci wàllum ñaan mën naa ubbeeku, mën na cee am?
Waaw sëñ Babacar, kooku moom mën naa nekk si lu gaaw sax. Waaw, bu fekkee ne am nga secret yi, bu fekkee nit dafa tëju, mën nga koo jox yoo xam ne si ne bu ko jëfandikoo si kàttanu Yàlla ak mbaaxam mën naa am ubbeeku gu gaaw a gaaw a gaaw. Am na loo xam ne si ne ñu ngi koy liggéey si ñetti faatiha, boo ko boolee ak suufu marché, am na yeneen yu muy àndal daal. Bu nit taxawee fu kawe sangoo ko ñetti fan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, foofu mu taxaw ni mu kawee noonu la ay mbiram di kawee, te ay buntam tamit noonu lay ubbikoo. Xam nga ñett ñooy gàllankoor doomu aadama, muy rab wala liggéey wala maanaam cat boo xam ne si ne dafa fees si sa yaram. Ñett yooyu bépp boo xam ne si ne nekk na si sa yaram rek da lay indil ay gàllankoor si wàllu ubbiku ak si wàllu am-am. Waaw, moo tax daal yaram bu set daal am na solo torop. Moo tax nit ku nekk war ngay bàyyi xel sa bopp, di defaru ak di saytu sa bopp ba nga xam ne si ne ñett yooyu daal waroo di bàyyi mu di la gaña si sa wàllu yaram, day dem ba di la indil say ay gàllankoor si sa wàllu dund daal. Waaw.
Ki nga xam ne ñett yooyu nga wax da kaa jàpp te mu nekk xëy na nekk dëkk boo xam ne bokk na fa, mi ngi mel ne mu nekk États-Unis wala Europe, tey bu la contacter yow nooy xamee ne ñett yooyu benn moo ko si jàpp?
Waaw sëñ Babacar, kooku moom dañ koy seet, dañ koy saytu, waaw, si wàllu istixaar. Waaw, am na seet boo xam ne si ne si wàllu alquranul karim la, ñun moom lañ yor di ko jëfandikoo. Am na dañuy def tamit istixaar, waaye bu fekkee ne danga ñoo woo daal, yow yaay xool boo si bëgg ñu defal la ko. Léegi buñ la ko xoolalee ba pare, ñun dinañ xam ñett yooyu ban moo la si sonal daal. Bu dee wàllum cat la dinañ ko xam, bu dee wàllum liggéey la dinañ ko xam, bu fekkee ne tamit wàllum rab la dinañ ko xam. Waaw, bu fekkee tamit xool nañ ko ba xam lim laaj ak li nga xam ne si ne moom fa lañ war a jaar, buntu bi ñu war a jaar ba nga xam ne si ne say mbir Yàlla mën na saa def sutura mu ubbeeku na nga ko bëggee mu demee noonu daal, ñu wax la ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Istixaara moom mooy seet wala?
Istixaar, waaw, saaru seet la rek, ndax istixaar moom mooy leeral loo xam ne si ne dafa lëndëmoon. Waaw, istixaar mooy seet gi nga xam ne si ne mag ñi dañ koy wax naan istixaar da nga koy fanaanoo. Nit ki da lay jox turam ak turu yaayam ak santam ak sant yaayam. Bu ko defee léegi yow nga def ñaan gi bala ngay tëdd ñaari rakka, defe ko comme ni mu ware. Léegi bu ko defee boo tëddee incha allah dinañ la wan ay mbiram daal, dinañ la wan ay mbiram. Waaye istixaar nag képp koo xam ne si ne mënoo firi gént, daanaka mënoo koo firi, ndax rawxaan bi bu dee ñëw du la wan carrément mbiri nit ki, waaye daa am rek nuñ la koy caxe. Yow nag boo yeewoo yow yaay xam ni nga koy tekkee ba man koo wax nit ki ba mu man koo dégg te mu xam ne yow mii li nga ko defal lu wér la daal, dara mënu koo dindi.
Donc su ma déggee yow mën ngaa firi gént.
Waaw, firi gént maanaam daa am téere spécial boo xam ne si ne pour firi gént la, te mag ñi tamit am na noo xam ne si ne noonu lañ lay jàngale istixaar ba nga xam ne si ne bu fekkee ne Yàlla dafa dogal nga defal ko nit nga mën koo wax loo xam ne si ne xel dina ko nangu. Ndax istixaar comme li ma la ko waxee mënoo koo def te mënoo firi gént. Bu fekkee ne da ngaa defal nit istixaar te mënoo firi gént, loo ko wax it lay xam ne lii nga ko wax nekkul. Ndax istixaar gi moom duñ la wan carrément ay mbiram, waaye dañ la koy cax rek, mi ngi mel ne luñ la cax rek, yow yaay xam na nga koy ceqee daal. Waaw.
Différence su istixaar ak seet yi nga xam ne am na ci jamono jii nii, mooy ay pettaaw, ay suuf ak ay ndox, ban moo ci gën a wér?
Waaw, kooku moom istixaar moo gën a wér wax dëgg Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax moom la digle ne nañ koy def. Ndax da àdduna Yàlla dafa bind wax dëgg Yàlla te bindul doomu aadama kese, am na yum bindaale yoo xam ne si ne dañuy yàqal doomu aadama daal, comme ni ma la ko waxee, lu mel ne wàllu rab wala nit koo xam ne yéenew la jàmm wala tamit cat fees si yow dell pour nga dem daal du yomb. Moo tax seet moom istixaar moo si gën a leer wax dëgg Yàlla te moo gën a sell tamit. Moo tax ñu bari ñi may woo sax man may jëflante ak ñoom dañ naan ma seetu istixaar moo ma gënal daal, nga defal ma istixaar boo yeewoo nga wax ma li si nekk, après ñu doog see jëflante. Ma ne la waaw baax na. Waaye nag am na ñoo xam ne si ne man seet bi ma yor tamit beneen bi may seete si wàllu alquranul karim la, du suuf du ndox du peta, wax dëgg Yàlla si wàllu alquranul karim la. Bu fekkee ne da ngaa bëgg ñu seetal la léegeet, boo ñu woowee ñu seetal la léegi te lañ la say wax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam it dara du sa deñ incha allah.
Pour tëj parenthèse boobu noonu, diggante boobu yaa ngi Géejawaay, Balla Gaye war a bëre nekk biir Géejawaay. Tey Balla Gaye bu la seet si woon wala kenn ci mbër yi muy moom muy Gris wala kenn ci supporter yi, di nga ko mën a wax ne combat bi nii lay demee ci seet googu nga wax, ndax seet googu mën na kaa génne?
Waaw, seet googu moom yaakaar naa ñaari combat yi passé yëpp am na si ñoo xam ne jot naa si jëflante ak ñoom te xam nañ ma si bu baax. Ba démb rek match bi nga xam ne si ne amoon na si diggante Chelsea ak Manchester, kooku daf ma woo ne ma wax dëgg Yàlla dama si war a teg xaalis bu baree baree bari, léegi ma bëgg nga wax ma kan mooy dóor.
Ma ne ko max bi Chelsea mooy njëkk a dugal, waaye Manchester mooy gañe si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Démb rek bi mu may woo si kanamu Baye Fall, mais toog ne ma wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ne la nga ma waxoon Yàlla def na sutura ba moom moo am pertu ma. Ma ne ko ah, wax dëgg Yàlla, seet gi moom day loo xam ne si ne buñ ko saytoo lañ la sa wax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam du deñ. Ñaari combat yi passé yëpp woo na ma, laaj ma combat yi nan lay demee, ma wax ko ko te la ma ko sa wax si kàttanu Yàlla ak mbaaxam noonu la demee. Buñ paree vocal bi ma envoyé bi combat yi jeexee, buñ paree mën naa la ko tegal nga déglu ko, ne ma wax dëgg Yàlla combat yëpp li nga ma si waxoon dara deñu si. Te combat Balla Gaye bi ak Gris Bordeaux si kàttanu Yàlla ak mbaaxam bu desee 2 fan incha allah, Babacar, dinaa la woo wax la nu muy demee ak kan mooy daan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mu doon lu doo xam ne mu nekk loo xam ne parce que gis nañu Selbé Ndom de fan yi lu mu wax du am.
Waaw.
Selbé mënatul wax lu am. Lu tax loolu?
Waaw, kooku mooy li ma la wax léegi, seetu petaaw. Xam nga mën nga seet tey gis, mën nga seet suba doo gis, mën nga seet nga gis sax, waaye avant loolu di am seet day sensé, day sensé. Bu fekkee nag si seetu alquranul karim la moom, alquran day loo xam ne si ne moom du wax luy deñ, ndax waaw, du wax luy deñ daal. Waaw, moo tax bu fekkee ne da nga ko xool si wàllu alquranul karim ba mu leer wax ko nit ki si kàttanu Yàlla ak mbaaxam noonu lay demee. Parce que am na ku ma woo si combat bi passé diggante Ama Baldé ak Papa Sow, nee ma dañ ko waxoon ne ko Papa Sow mooy daan comme li Selbé waxoon, waaye biñ demee ba sa biir bi combat bi desee 10 minutes si la woowaat kooku ne ko combat bi li ma la waxoon Yàlla dogal na du demee noonu, léegi Papa Sow mooy daan. Nga xam ne combat bi avant muy am Papa Sow moo jekku woon, waaye biñ demee ba si biir Ama Baldé dañoo nangu combat bi si Papa Sow, dañ ko nangu si Papa Sow. Waaw, loolu day am si wàllu combat. Moo tax may la boo koy seet rek te amoo seet gu wér goo xam ne si ne lasane la lay wan rek, mën ngaa juum si combat bi, mën ngaa juum si seet gi daal, mën ngaa wax loo xam ne si ne ak suur ba bu ñëwee du demee noonu, du demee noonu. Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dañ ma yóbbante woon benn yóbbante ña boo àggee laaj ko basmala mooy lan, ndax mën nga ñoo leeral?
Waaw sëñ Babacar, basmala day loo xam ne si ne lu doy waar la, day loo xam ne si ne mag ñi dañ ci daan saafara bépp jàngoro boo xam ne si ne dafa dal doomu aadama. Boo ñëwee fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim, waa bam saar bi jeex daal mooy fatihatul kitaab. Waaye basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, mooy caabi bi nga xam ne si ne bunt bu mu fekk da koy tijji. Caabi bi nga xam ne si ne amul benn bunt boo xam ne si ne caabi ba dana sa agsi te du ko tijji. Xam nga tey boo tëjoon sa néeg, keneen ñëw ba koo tijjee beneen caabi du mën a nekk, waaye basmala moom mooy caabi bi nga xam ne si ne bunt yëpp lay tijji. Bismillahi rahmaani rahim, sëñ Babacar, amul lu mu mënta def, amul lu mu mënta dindi, amul bunt yu mënta tijji. Si la ñuy fiddaawoo sax, mag ñi si lañ daan fiddaawoo. Waaw, fiddaawu mooy préparer sa bopp ba ëllëg boo jiitoo la nga xam ne si ne moom lañ la war a defal sa ginnaaw, buñ la ko defalee nga am ko, buñ la ko defalul nga am ko. Te kooku moom si faatiha rek nga ko mën a amee, mooy 12 000 basmala. Boo ko liggéeyee juróom-ñaari asamaan day tijjeeku, maanaam affiche ya fa nekk yëpp di wax naan diw doomi diw ak diw. Yàlla ne maanaam képp koo xam ne si ne ameel na la, boo ko baalee ak boo ko baalul yëpp toppatuma ko dara, toppatuma ko dara. Kooku moom maa ko maye 12 000 basmala. Boo ko defee kooku moom juróom-ñaari asamaan bunt yëpp ay tijjeeku, affiche ya fa nekk yëpp di wax. Waaw, naa Yàlla suñu borom bi di wax naan maanaam doomu diw ak diw, képp koo xam ne si ne ameeloon nga ko, boo ko jéggalee ak boo ko jéggalul yëpp toppatuma ko dara. Ëllëg bu ñëwee maa koy fay si sama caisse noire, ndax caisse noire du président rek moo ko am, mais Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala am na caisse noire boo xam ne si ne ëllëg jaamam yi ñar a dimbali. Day loo xam ne si ne wax dëgg Yàlla wax naa la liñ ciy liggéey bari na, wàllu ubbeeku, wàllu faj rab, wàllu ku bëgg a voyager, wàllu koo xam ne si ne dafa soxla ay kayit, ak koo xam ne si ne dafa bëgg borom kër, ak koo xam ne si ne dafa am jëkkër waaye am njaboot da koo të. Yooyu yëpp mag ñi dañ koy liggéey. Am na lim yoo koy liggéeyee si wàllu basmala, Yàlla da ko siy defal sutura. Gis nga bismillahi rahmaani rahim 12, fii jii dexaa 12, boo xëyee suba di génn di wuti, wax dëgg Yàlla boo ko defee Yàlla dina la yombalal la ngay wuti. Bismillahi rahmaani rahim 12, laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim 12, boo xëyee def ko Yàlla jéggal na la say bàkkaar yëpp yi nga xam ne si ne moo paase woon. Waaye nag Babacar, du loo xam ne si ne da nga koy def tey rek ne comme que am naa ko rek suba moom mën naa nekk si lu ma neex su ma paree tuubaat, déedéet. Ndax boo demee si borom Laxdar yi day wax ne suratu tawba an nadamu mooy nga rëcc alama faata sa la weesu, wa an yetu nga yéene ne an laa yaxudda duma dellu ilaa san bihi sa bàkkaar ya ma daan def fi ma baqiya si la des min umrihi sëg dund, wa an yatruka nga bàyyi almaxsiyatu mooy Yàlla fii saatiha sa waxtu wa nga tuube. Moo tax bis boo tuubee rek, mag ñi nee nañ tuub xalu safara la. Boo dëggee sa tànk tëb rek waroo dëggaat, doo dëggaat.
Kon nag tey buñ tegoon fii xalu safara nga dëgg mu lakk la, doo sa dëggaat. Kon nag bis boo dogoo ba tuub rek ne lu bon la ma daan def bàyyi naa ko rek, waratoo saa dellu. Kooku mooy tuub bi nga xam ne si ne moo wér. Waaye bismillahi rahmaani rahim 12 moom, laa xawla wala quwwata illa billahi alil asim 12, kilifa gu mag a ma ko jox ne ma képp ku ko def jàppal na Yàlla suñu borom bi jéggal na la sa bàkkaar yi paase, te nga góorgóorlu ba dootoo sa delluwaat daal. Waaw.
Wàllu ubbeeku, ndax mën nga si ñëwaat noo koy nuñ koy defee?
Waaw, wàllu ubbeeku wax naa la ne am na yeneen façon sax yoo koy jëfandikoo si yeneen secret, ndax alquranul karim moom li ma la wax léegi lépp a ngi si biir. Yàlla moo ne bàyyiwuma dara si téere bi. Waaw, am na yeneen façon yu ñu koy jëfandikoo, am naa si ay secret yu bari, waaye tamit wàllu basmala man dama siy liggéey wàllu ubbeeku. Waaw, wàllu basmala, waaw, li ma la wax léegi bismillahi rahmaani rahim lépp a ngi si biir, dama siy liggéey wàllu ubbeeku.
Ndax dañ siy liggéey wàllum protection?
Waaw, dama siy liggéey wàllum protection. Am na tamit beneen façon boo koy jëfandikoo, leneen looy bind si alquran boole kook reenu Dakar. Kooku sëñ Babacar bu ko nit ki sangoo naan sangu la 7 fan, amatul lu doomu aadama mën a yëkkateeti di ko jëme si kawam ba mu agsi si moom, munta nekk. Lépp loo xam ne si ne yaa ngi koy jëmee si mu jëm si moom rek doo agsi. Waaw, kaaraange gu wér la goo xam ne si ne tamit mag mu baax moo ñu ko jox, wax dëgg Yàlla, waaw.
Baax na sëñ Moustapha, ñu ngi lay jaajëful bu baax a baax, doy luñ ci waxtaan wi. Lan ngay tàggatoo?
Waaw sëñ Babacar, ñi ngi wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi santaat Yàlla bu baax mu ñu may ñu commencé si bismillahi rahmaani rahim, àggale si alhamdulilahi rabbil alamin. Di leen sant bu baax yéen tamit, di leen gërëm ci seen déplacement bi ngeen def ñëw ba fii si Géejawaay seet si ñu. Ñu ngi leen siy sant bu baax, di leen si gërëm, di sant bu baax a baax suñu yaay ji nekkal fii muy soxna Xujje. Wax dëgg Yàlla kër gi moom amuñu fi sens interdit, ndax moom wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant bu baax yow tamit di la gërëm, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.